Ay ca mbokk, yeewu leen ak jàmm. Italie la ñuy dooree yëf yi. Lu fa am ay braquage coowal càcc càcc na ko càcc gu miti moo fa daal di am. Ñoom daal càcc bu ànd ak fukkati la ñu doon def rax nag benn Sénégalais ci juróom benn ya ñu teg loxo. Sénégalais baa ngay wuyoo ka Kase. Moom nag Kase Mabo daal la mu def mooy nag nekkoon sëriñ wa moo yoroon wàllum rituel ésotérique ya, maanaam nag ay xeeti ñaan ak ay xeeti saafara ak yu ni mel ak xeeti li nga xamante ne si daal mooy jëf gis ni ko gars yi di waxee, yoo xamante ne si moo ko doon def. Bu ko defee rek braquage ba nag day daal di jaar ca yoon. Bu ko defee nag yëf yi dafay favorable ci ñoom bande de sept personnes bi. Yëf ya nag bés boobee dafa ñëwul woon, Yàlla cantuwul woon wala nag nu mu demee, loolee dese naa leer. Waaye la ca mooy nag teg nañu leen loxo. Li tax ñu teg leen loxo sax nag, benn waay bu am 40 ans doon doxantu ak famille wam, di jabaram ak benn bébé wam la ñu daal di teg loxo, ne ko nag na leen topp. Ñoom ñooñu ñu ngi yoroon ab voiture, oto yooyu mel ni auto police. Ci noonu ñu ne ko nag trafic d'armes la ñuy nekk di yëngu. Bu ko defee nag ñu escorté ko ba këram. Ca noonu it daal la ñu nag càcc këram, dóor ko fa ay dóor yu métti, ba pare nag daal di fay sàcc xaalis ba bare bare, daal di koy yenuwaat it yóbbu ko ci beneen kër, mu ubbil leen accès bi. Ñooñu it ñu sàcc leen ba pare nag daal di daw. Loolee moo wundu sax nag l'enquête. Naam nag caméra de surveillance yi ñoom tenté woon nañ koo effacé, di déem a supprimer ak dindi yëf, teewul nag visionné nañu yëf yi. Enquêteurs yi ñoo def lu ni mel. Ginnaaw nag ba ñu ko visionné, ci la ñu leen teg loxo. La ñu nag sàcc ci ay koppar, kenn xamagul nag nu mu toll ci koppar ndax bari ga mu bari. Waaye daal li wundu lu ni mel mooy que ne nag organisation bu structurée la, organisation bu amam solo, organisation bu nga xamante ni si ni nag ci wàllum logique la ñuy fonctionner, pièce par pièce dañu koy mesurer, di ko teg temp temp ba seeni mbir daal di sotti. Loolee moo taxoon ñu invincible, naqare jàpp. Waaye jamono ji ñuy waxee teg nañu leen loxo ñoom sept personnes ñëpp. Te it benn Sénégalais ba yoroon wàllum sëriñ bi, wàllum mara gi, moom it jàpp nañ ko foofee ca l'Italiano rek. Association de malfaiteurs la ñu leen di toppee, braquage violent à main armée. Yooyu yëpp ay xeeti chef d'accusation la yu nga xamante ne si rek dana ci am bu ñu dellusee ci biir réew mi it. Kawteef kookee nga xamante ne si moom lañ doon wax Moustapha Fall, ñàkkoon bakkanam ci ay conditions yu nga xamante ne si daal gaa yaa nga naan luxur njuur am na ca, xel ñaaram na ca. Famille wam daal ñoo taxaw temb ne daal lii police wax ñoom ñooñee dañu ko teggi teg fee, d'accord ñu ci benn yoon, teyul seen xel wala boo ko dalul seen xel, dafa tey seen xel. Ci noonee daal la ñu ni nag ab communiqué bu ñu doon bind la ñu ni que nag daal douleur bi dafa metti, dafa profonde, ba pare it disparition di kii ci di woon seenuk doom, di woon seenuk frère, di woon seenuk papa, dafa mitti loolu ci ñoom. Ba tax na daal version bi nga xamante ne si nag police daal dina ko tekk ci seenuk loxo muy que ni nag dafa succombé ginnaaw ab chute bu mu bëggee woon a daw. Nee nañ daal loolee dafa incohérente, ba pare it insatisfaisante, ba pare it nee na day yokk seen ko souffrance. Ba tax na lañ ca bëgg mooy daal nañ ca taxaw temb, def ci seen ko doole, def ci seen ko kàttan, xaar ci seen tànk tubéy. Bu ko defee rek ñoom ñooñee ñu daal di mën a am lu leer ci décès kii di Moustapha Fall. Bu ko defee rek ñu am ci lu leen leer, am ci lu nga xamante ne si rek daañu ko mën a tëddaale. Waaye daal benn yoon d'accorduñ nag li nga xamante ne si rek mooy version bii nga xamante ne si rek police teg na ko seen loxo. Nañu ubbi l'enquête, nañu leeral yëf yi, nañu gën a xóotal mbir yi. Enquête bu gënee tollu ndox ci bàttam, yëf yi dina daal di gën a leer. Ñoom daal loolee la ñu bëgg, yëf yi leer nañ ba mel ni midi wala mu mel ni Banjul ki sondalam na yëf yi leer. Loole rek la ñu daal di wax ci communiqué ba ñu doon amal. Famille wam sax nag ñoo ko doon amal la, di ay doom ci moom, di ay sœur wala frère ci moom, di ay parent ci moom rek. Lu ci am daañu ci ñëwaat ci bile coowal rek. Décédé nag, décédé wul wala yitit na mu décédé daal louche na musiba mbaba kumba am fële ca Suel. Suel nag mu nga nekk ca Bignona. Nee nañu waa ji daal la enseignante la, enseignant la, moom moo jugee dëkkam dem seeti frère am bi nga xamante ne si ñoo dëkkoon ca noonee nag mu fanaan fa, xëy waaj a dem tool. Moom enseignant bi nag fu mu tëdd mu defuk malaise, ñàkk bakkanam. Laataa ñuy alerter autorité yaak frère ba jóge ca rizière ya, ca tool ya, daal di daw si ñëw. Ba mu daw see ñëw tim néewuk rakk ji, mu ni leen kii lu ko dal, ñu ne ko malaise. Moom it mu tiit tiitange ba piqué crise cardiaque, daanu ci kaw rakk ji, moom it daal di ñàkk bakkanam. Autopsie ba la mu wax mooy ñoom ñaar ñëpp malaise moo leen daal di yóbbu, ku ci nekk rek malaise moo la daal di yóbbu. Frère wa dafa def malaise daal di décédé, te fekk mu ngi ñëwoon ci kër frère bi. Frère beneen ba moom kër ga nag ñëw jaaxle, tiis ak nakar jàpp ko ak état de choc, mu piqué crise, moom it daal di fekk ji ki nga xamante ne si mooy rakkam jëta doon rek. Ñoom ñaar ñëpp ñu boole leen daal di suul. Nee nañ yëf yi nag mu nga xewee foofu rek ca Bignona. Lu ci mënti am daañu ci ñëwaat. Miti na, tiis ak nakar la, waaye choquit la parents yi daal di am ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy dëkkandoo ya ci Njàkkare daal, ndax daal lu ni mel kawtif la mëseeguñu ko daal di gis lool. Ba tey sax nag ci ay xibaar, coowal mariage baptême yi nga xamante ne si ni nag ñu nga koy samp ci biir Ndakaaru Njaay, baare yoon yëkk tali yi jamono ji nag, loolee la ñu ni daal dafay dakk, wala nag gouverneur bu Dakar moo ni dafay dakk ci biir Ndakaaru Njaay. Nee nañ daal ci ab communiqué la daal di bind, kii di Ousmane Kane nee na daal occupation abusive de la voie publique à l'occasion de cérémonie familiale, mel ne baptême, mel ni mariage, et cetera et cetera. Nee na nag da ngay ñëw ut organisation bala nga ko nag daal di samp aw baas lu ni mel. Boo ko defee taamu autorisation, mën nga caa risque ak ub délit, ñu daal di lay teg loxo. Nee nañ daal loolee lu dul perturbation du ko daal di def ci wàllum circulation bi. Ba bari it li nga xamante ne si mooy pollution sonore bi ak risque de sécurité yooyu yëpp mu ngi ci. Tey it espace public bi, nee nañ daal espace public gu ñëpp la, amul xaar ma yàlla ngay baa rek tali nit ñi di wii rek yu ni mel, wala xew yu rëy yi daal nit ñi fekk nit ñaa ngi feebar wala dara, kenn dootu ko nangooti ci réew mi la mu wax, wala kenn dootu ko nangooti ca Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar. En tout cas daal da ngay am autorisation, ñu teg ko fu légal, nga dooraa daal di baare. Sans loolee nag luñ la ca def rek, yow mile yow yaa daal di tooñ. Daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer. Askanuk Sénégal mënuñoo ñàkk xew lu ci am rek dañu ciy ñëwaat. Thiès, benn dëkk ñaari gaar, station service bu fi nekk ñu attaqué ko. Braqueur yi def kati ñaawte fi liñ fi yóbbu ëpp na 2 million ci yoonu Pout bi la xewee. Nee nañ nag braquage bu inouï, bu exceptionnel, bu mësula moo daal di am fi mëne suñoo ne exceptionnel sax diabolique la ñu fay teg. Nee nañ daal weekend bi defuñu lu dul daal dem ba ca station boobee, fekk nañ fa ay nit yu nga xamante ne si sax ñu ngi gaare woon seen oto di sol essence. Ñoom ñooñee presque dizaine de personnes lañu, ñu ngi kagule wu yor seeni ngànnaay yu dëgër ak seeni machette, ñëw ca station service ba dépouiller ko. Ginnaaw noonu it nga xamante ne si ni nag def nañu lu ni mel, dañoo fekkit ñi nga xamante ne si ñooy vigile ak pompiste yi, daal di ñu daal di leen di menacer ba pare daal di leen di neutraliser, ligoter leen, isoler leen, teg leen de côté, tourner it ci ñi nga xamante ne si ñooy ñi nga xam ne ñu ngi doon jënd ay essence ak yu ni mel. Ñoom ñooñu it ñu jël leen tëj leen ca biir douche ba, jël seen oto, jël li nga xamante ne si tamit mooy seen ay téléphone portable, daal di dawal. Laa ñuy dawal nag sax bay génn foofee rek, ca la ñu taseek gendarmerie bëggoon leen a neutraliser. Ñu commencé di weccante ay bali fetal ba rek ñoom ñooñee nag ñu daal di génn, abandonné seen koto sax. Def kati ñaawteef yi ba tey daal di daw seey ci àll bi, kenn gisaatu leen, kenn déggaatu leen. Lu ci am rek dañu ci ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Fële ci Saraya, ñaari doomi aadama ay trafiquant la ñu teg leen loxo. Lu ñu doon trafiqué mercure la ñu doon trafiqué foofee rek ca Xaraxena. Nee nañ nag Garci de surveillance ak intervention nee na ñu moo tax ñu daal di teg loxo ñaar ci ay trafiquants de mercure yoo xamante ne si ni nag ay burkinabé lañu foofee ca Xaraxena, di ab localité bu nga xamante ne si ñëpp xam nañu que dafa riche ci wàllu minière artisanale. Ginnaaw loolee nag ci la ñu daal di yëkkatee sax nag lu ni mel, yooyee xeeti mercure, daal di koy def ci ay forme boule ngir daal doon ko yóbbu. Mercure boobee la mu mën nag bari na lool, waaye nag jamono ji dañu koy tere li nga xamante ne si mooy circulation bi, ndax it mën na tasum réew. Ca noonee daal mercure boobee ñu yoroon na moo tax ñu teg leen loxo, ndax dañu ko doon jéem a trafiqué, bëggoon ko rek daal di jàllale fële ca Tanxanto. Nee nañ nag ab site d'orpaillage bu nekk foofee rek ca wet ga, ngir daal nga xamante ne si nag day nekk ci wàllum extraction artisanale de l'or. Pratique boobee nga xamante ne si nag dañ koy tere ndax conséquences yi nga xamante ne si nag am na ko ci santé ak ci environnement. Suspect yi nag teg nañ leen loxo foofee ca brigade de gendarmerie territoriale bu Saraya. Enquête ba mu ngi gën di wéyandi, dañoo am complice, amuñu complice, lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer. Mame Matar Gueye Jamra wax na lan la wax ci wàllum amnistie bi, les lois d'amnistie ñëpp yaakaaroon ni teg nañ ko ci suuf, mu mel ni ñu nga cay waxaat. Jamra n'a jamais cautionné et ne cautionnera jamais une quelconque loi d'amnistie en faveur de quiconque aura volontairement commis un acte criminel. Cay baati nasaraan la ko daal di wax, waaye cay baati wolof Kocc Barma la ñu koy tekkee mooy nag Jamra mësul nangu, mësul addu te du mës nangu it wala muy mës di addu ci bile loi d'amnistie nga xamante ne si ni nag day Daal di raxas bépp li nga xamante ne si nag ñaawteef la rek, te fekk na nag ab criminel di def kati ñaawteef moo ko daal di def, ñu bëgg laa raxasal sa yooyee bàkkaar wala sa yooyee nga xamante ne si moom la la yoon doon toppee, war la cee daan ay ati kaso. Nee na Jamra mësul nangu lool te loolee duñu ko daal di mës nangu. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Laata ñoo pare sax ci xibaar yi, ñu wax ci l'accident bi nga xamante ne si rek am na fële ca yoonu Mboro bi. Ab camion moo daal di fauché ñett ci ay xale foofee ca Mboro. Am na benn bébé bu am 18 mois dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Accident bu métti moo am foofee rek ca commune bu Mboro, département bu Tivaouane. Camion moo daal di mbëkk ñetti xale yoo xamante ne si nag ñu ngi toogoon seen buntu kër di foo. Ci noonee nag mu mbëkkee ñetti xale yi, ci la bébé bi daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ñeneen ñi nag ay blessé yu graaw lañ ca daal di jëlee, wala blessure yu graaw la ñu ci jëlee. Yëf yi mu ngi xew ca boori 20h50 ca quartier Mboro 3. Nee nañ daal loolee lañ ca jot a ruusandi ci ay xibaar. Ginnaaw Walfadjri la mu nag daal di wax, nee nañ camion bi nag lourde charge la yoroon, maanaam daal la mu yaboon dafa diis lool, mu perte contrôle ba nag di défaillance ci wàllum défaillance mécanique, di ruubandaat, di dugg di génn, di dugg di génn, ba far daal di mbëkk xale ya. Yëf ya mitti loolu. Xale ba am 18 mois di ab bébé bu am 1 an 6 mois dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Yeneen ñaar ñi nga xam ne ay xale lañu it, na ku ci am 11 ans, na ku ci am 6 ans, dañu nag am ay blessures yu mitti mitti ci li nga xamante ne si rek mooy collision bi. Jël nañu leen nag daal di leen di yóbbu ca district sanitaire bu Mboro 1 avant que nag ñu leen di yóbbu ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ginnaaw daal état yi nga xamante ne si ne nag critique na loolu. Jamono ji nag li nga xamante ne si mooy gendarmerie dem na sur les lieux, enquête ubbi nañu ko ci ngir gën a mën a xayma yëf yi, daal di gën a mën a leeral li nga xamante ne si nag mooy circonstances yi wundu bile l'accident mu mitti loolu. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen. Mbokk yi, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ah, camion bi mbëkk xale yi mitti na de, mitti na ba fa mitti yam. Xale bi ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, moom mootalee ndawam aljana. 1 an 6 mois, 1 an 6 mois, 18 mois, xam nga ni loolu bébé la ndeysaan. Est-ce que fer na sax? Ñu toog di foo ci buntu kër gi, camion jógee fee rek tërëf tërëfi ba dal sa kaw. Xam nga ni daal lii lañ naan dee moom jarut dem jëli, jarut dara, da ngay toog rek fa nga nekk, dana la fa fekk ala kulli haal. Bu dee da nga ko war a jëli moom, da nga koy jëli. Waaye daal maanaam pour wane ni que nekk sa biir kër, tëdd sa biir nekk sax, mucc ca yomb ca ndeysaan, parce que xale beneen am na xale bu amoon 15 ans bu fi gaañu yàggul. Camion bi ci biir kër gi la ko fekk, ci biir néeg bi, parce que camion bee daw ci mbedam. Te je pense aussi que côté Mboro yooyu la woon. Mu mel ni nag sorti camion yi foofu dafa bari. Camion bi ma leen di wax dafa saaraanoon moom it ba pëttëx ci biir kër gi, waaxu ba ca néeg ba, fekk fa xale ba am 15 ans, mu rey ko. Waaw, ba ca biir kër ga kay laa la wax moom. Nga ni loolu mitti na waay. Yal nañ ci Yàlla musal ci yooyu xeeti dee yu mitti, yu bari souffrance. Yal nañ ci Yàlla musal vraiment, musal ci mboolem doomu aadama. Mbokk internet yi, ñii tamit di frère yi gaañu tamit doy na waar ndeysaan. Mu ñëw fekk frère am gaañu, mu nekk en état de choc, parce que frère am bi daf ko seet si démb, ñëw toog ñuy waxtaan ñoom ñaar. Xam nga ku ne dem tëddi, nga xëy yow dem tool, ñu wala ne la ñëwal, kii piqué na crise. Moom it mu tiit ndeysaan, jaaxle ak néew bi ni mu ko gisee noonu rek, moom it mu daanu ndeysaan, cardiaque ci saa si kay. Xol yi déjà baaxatul, xol yi dafa woyof. Moo tax loolu boo ko xalaatee rek da nga war di def jàmm foo toll, di sekk ak ñëpp jàmm. Ah, imaginel tey ji bu fekkonte ni dafa am lu tuuti lu mu joteeg rakk ji rek, danaan kon man maa ko rey ndeysaan. Waaye nag Yàlla def na lépp rafet na, ñoom ñaar waxtaan nañ ba tëdd jot, ñu dem tëddi. Mu génn, bi mu génnee dem ca tool ya ci fajar gi lañ ko woowi ji ne ko ñëwal, kii def na malaise. Malaise dafa gaaw, malaise jamono ji doo feebar, doo def dara, da ngay toog di wax mu jékki-jékki attaqué la, parce que malaise xol bu taxaw la rek, deret bi yëgatut ci sang bi, pompeetu ko, xol bi taxaw, lépp taxaw. Bu yàggee mooy indi accident cardiovasculaire. Yal nañ ci Yàlla musal waaye te musal ci doom mbooleem doomi aadama. Vraiment daal lii xew ci réew mi nii jaaxal na ma, lii xew ci réew mii jaaxal na ma. Ku ko gis wala nga teg ci sa bët, war nga yeewu ci àdduna bi de, te xam ne que àdduna bi du dara, demal maa ngi ñëw la rek ndeysaan. Te xam ni que daraay ñaawteef jaru ko fi ci àdduna, daraay waxante lu ñaaw jaru ko fi, daraay saaga it jaru ko fi. Sincèrement, yal nañ Yàlla may xol yu rafet, may ñu mucc yu rafet, may ñu kattan, may ñu wér.
Ba ñu sàmm njaboot gi ba ci kanam ak kanam ak kanam. Métti na de, waaye nag Yàlla moo xam li gën mu di ko def. Kon suñu boroom mi xam li gën ba di ko def, Yàlla na fekk ni que voilà daal moo gën ci seenu njaboot, ñu dëddu leen ak jàmm, Yàlla xaare leen aljana firdawsi. Ay ca mbokk internet, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel revue bi yëpp ak ñi nga xamante ne si yéenay commenté, cat ba cat, but ba but, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp nag laa wax. Taaw ba caat, ki ci mag ba ki ci ndaw, ki ci ndaw ba ki ci gën a mag, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah.